Maa ngi nuyu ñëpp daal, bu ma limee naa juum. Waaw, maa ngi bëgg ñëpp, waaw.
Lamine nee na mu ngi nuyu ñëpp. Omar, yaakaar naa ne sa combat ak Gris moom du lu bees. Lu ñuy defaraat, lu ñuy tëggaat la. Bëriwoon ngeen 2018, Yàlla mayoon la ndam ci kawam. Ngeen jëmaat ci combat. Diggante bi li fi jaar bëri na, Lamine. Jëflante jaar na fi, amitié jaar na fi. Ba tax na sax ñu bari di dute ci ne da ngeen a ragalante. Mais balaa may ñëw foofu, Lamine, li ñuy njëkkee mooy Balla, tey da nga ñoo nangu tawan ci sa bopp lu bari. Daw rek nga nangoo def. Lan moo tax looy nëbb?
Non, lu ñu fi nëbb amu fi. Xam nga fii tey dara xaju fi. Yu sew sewaan rek moo fi xaj, mooy daw yeeg affaire yi demee noonu. Mais xam naa dañuy jàppal jour ngeen ñëw saal, ñu fekkee xool liggéey bi bu baax, wala ngeen fekk ñu dîner, wala ngeen fekk ñu ci place bi. Kon donc fii mënuñu fee dara def dara, mais fii suñu base la. Mënuñu fee bañ a ñàkk ñëw, mënuñu fee sañ a bañ a ñëw aussi. Mais en tout cas ñu ngi ci liggéey bi daal, mais alhamdulilah.
Mais ni ma ko waxee sànq, li fi jaar ci diggante bi bi ngeen bëree ak léegi, li fi jaar bëri na. Yow moom Yàlla dimbali na la, bëriwaat nga fi ay yoon. Moom booba la mujj a bëree. Yaa ngi dégg? Booba yaa ko gañe woon. Li fi jaar seen diggante, ñu bëri di ko coow, mooy amitié am na fi, ay xaritoo ngeen waa dem leen te dikkalante am na fi. Ba tax na ñu bëri jàpp nañ ne sax seen combat bi, est-ce que dina mel ni bu njëkk ba na meloon ci sa safara, tàngoor ak metti metti?
Waaw Babacar, xam nga amitié moom, donc ça n'a rien à voir ak aussi contrat wala tënk leen wala ngeen bokk métier bi. Loolu ci beneen domaine la. Mais domaine bii ñu nekk nii, dañoo nekk ci contrat boo xam ne 7 août la, incha Allah. Di ci ñaan Yàlla, Yàlla may ci ndam. Amitié actuellement amagu fi, nañ ko jël tegee ko nële. Mais li am mooy sama contrat la am ak Gris Bordeaux, Gaston Production tëgg ko. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñ ci bis bi, ñu bëreeg moom, xeex ak moom, daan ko jël bu rëy, daal di ñibbi si Géejawaay.
Bëre, xeex, daan jël bu rëy. Bëre Gris Bordeaux, xeex ak moom, daan ko jël bu rëy. Noo koy defee ak ci ban façon nga koy defee?
Mooy ci anam yi ngeen ñu fekk ñu ci nekk, xëy war a liggéey, xëywaat war a gont, xeet war a nekk ci li ngay nekk, say box ak say entraînement ak affaire demee noonu. Loolu mooy may ndam, te tout le temps ñu ngi ci liggéey boobu. Yaakaar naa ne incha Allah bu jour bi dañ koy appliquer, Yàlla may ñu ndam, waaw.
Mais bu ma ko déggee kere, dama ko jël kera waxaat na la ko, mu ne mënoo bëri ak moom 5 minutes. Moom moo ko wax. Wax jooju da koy répété tout le temps. Doo bëre 5 minutes. Yow nga ne ko bu la neexee bés ba na ku ne rey nag këram, ñu togg reer, ku daan invité sa morom. Yow lu tax nga tontu ko loolu?
Waaw, mais xam nga bu ne mënuñu, man mënumaa bëre 5 minutes, loolu xëy na peut-être day bëgg lu neex boppam moom. Parce que sama combat ak moom bi passé, yaakaar naa ñaari 15 ñu bëri, yaakaar naa. Waaw, runkum daje kang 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 kang, daw ma génn saako, naanu ma ndox, defuma dara, bàyyiwuma. Donc li si am solo daal, man xam naa ne man ni ma bëggee mu neexee ko, moom bëggeewu ko mu neexee ko. Parce que ma yaakaar ne man arbitre bi sifflé day yooru, day ñëw jébbalu. Waaw, man loolu laa gis, moo tax mu yokk ay yokku cinq, xeexu 5 minutes. Man signé ma ak waa Guédiawaye ay 5 minutes ak ay 4 minutes de. Bu soobee Yàlla, ba arbitre bi sifflé damay dox ci kawam, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Moom Gris?
Moom Gris Bordeaux, Ibrahima Ndione.
Ibrahima?
Ma leeral la ko, moom Gris Bordeaux, Ibrahima Ndione.
Ibrahima Ndione wala Ibrahima Ndione wala Ibrahima Diom wala Ibrahima Ndione, ah.
Ndione. Waaw, leer na.
Man xam nga tur wa de.
Ah, mais ñëpp xamante nañ.
Nga ne bu xeexee Su bëre, su xeexee nga duma ko, su bëree nga daan.
ma duma ko. Bu soobee Yàlla, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Sekkuma ak moom ak wala sama sekkuma ak samay supporter ay lamb ji fi jëm ne ay 5 minutes la ak ay 3 minutes. Lépp lu ci war, bu soobee Yàlla, moom bu mu def dara, man maa koy def, daan ko ñibbi, waaw.
Mais ak moom ni mu la ñimee ak ni muy taxawee ne yow buy bëreeg moom doo nekk à l'aise, yooyu yëpp mu di la ko wax. Nga yaakaar Gris tegul ay mbiram fu leer wala?
Non, Gris ñemee ma.
Ah.
Gris ñemee ma. Man may bëre Gris Bordeaux bay nekk à l'aise?
Moom Ah, moom moo newul à l'aise.
Non, moom moo nekkul à l'aise. Non, moom sañ ta nekk à l'aise sax. Waaw, moom sañ ta nekk à l'aise, waaye man li ma wax dafa leer, dama ne ko.
Waaw.
Sañu maa nelaw parce que dama la bëgg a daan. Waaye moom sañul nekk à l'aise bërëg Balla Gaye de. Ah, déedéet.
Doo nekk à l'aise.
Non, jamais. Non, munul nekk. Waaw, lu jógewul ci Yàlla, maanaam lu jógewul ci Yàlla, man nga xam ne yow mënuloo ko dara ci gan gi. Non, sañoo nekk à l'aise, on dit la vérité.
Lamine.
Dañu gis Balla Gaye, soo doon am combat, coow li da doon bari, da nga doon génn ci journaux yi, ah, parfois ñu gis benn vidéo Balla Gaye mu génn ci Instagram wala YouTube. Combat bi mu taxawee léegi gis ñu Balla Gaye, même statut yi gis ñu Balla Gaye du ko defeti. Lan moo tax loolu? Combat bi moo jar, moo laaj loolu, wala ci li nga jógee moo tax loolu?
Waaw, samay combat yi des moo laaj loolu, moo laaj ci concentration sax lañ nekk. Xëy na peut-être Yàlla moo ko tuddee noonu, mais lépp lu ñuy defati, incha Allah, dinañ ko nëbb, dinañ nekk suñu préparation. Bu laajee neexal, ñu neexal ko, bu laajee yëngal, ñu yëngal ko. Waaye Dootuñu génnee suñuy vidéo pour ay entraînement. Léeg-léeg nag mënut a ñàkk bu combat bi desee ay quelques jours wala ay 2 ou 3 jours, ñu génnee entraînement yi wane leen ko. Mais doonatul lu ñuy liggéey di ko bazarder. Waaw, mais ci concentration.
Lan moo waral lool? Parce que gis nañ sa combat Bombardier bi passé, ba ci veille combat bi dañ doon gis say vidéo ba nga ñëw toogee di tent sa bopp, di watu. Vidéo yi dañ doon génn. Lan nga jàng ci sa combat ak Bombardier ba tax nga nëbb lépp li nekk ci yow?
Waaw, jàngaat naa ci nag lu bëree bëri, wax dëgg Yàlla, ba ci staff beeg encadrement beeg ak ñi nga xamante ne donc daal Yàlla boole na ma ak ñoom. Lu ci bëri daal, Yàlla suñu borom wan na ma ci loo xamante ne may na ma ci expérience. Te àdduna lépp loo gis aussi tamit jàngat la. Jàngat naa ci dara te ci ginnaaw ba ma nekkee nag, wax dëgg Yàlla, tënk sama bopp, dañ ne mbër bu looloo maa ko daan. Donc moom ci laa nekk, maa ngi loolu, maa ngi toog bu jour ba incha Allah ma ñëw wane confirmation bu leer nañ. Man loolu mooy sama objectif ak suma encadrement ak ñi nga xamante ne maa ngi wax ak ñoom suba ngoon guddeeg bëccëg. Le jour ji confirmation la, incha Allah.
Mais Balla daan na sa nekk na champion bi nga xamante ne saa yu waxee avant da koy jëfee. Su joxee une seconde day def une semaine. Su waxee ni damay duma daan, da ko doon def. Mais combat bi nga jógee nii, waxoon nga ko, jëfoo ko. Lan moo waral loolu? Ndax bii yoon dinañ gis un Balla Gaye 2 li mu wax mu jëfee ko?
Waaw, xam nga léegi bëri Balla Gaye 2, gars yi dañ koy def comme par exemple tey Balla bu waree ñëw bëre, yow nga war a ñëw bëre, bëre ñaar moo koy def. Mais bu arbitre sifflé nga taxaw dem taxawee nële, bu ma ñëwee taxaw di bëre ak yow ngay daw wala di déplacé wu, combat bi day yàgg. Mais dama ciy def sama devoir ba nga xamante ne rek war naa laa daan daan la. Mais bu arbitre sifflé mu ñu taxaw runkum daje, non, du yàgg. Parce que damay xam ne yow mi kat ñëw nga pour bëre wala ñëw nga pour xeex. Mais boo ñëwee sama combat bi passé, ki may bëreel puusul paasul, fi mu taxaw lay taxaw. Donc moo tax mu demee noonu. Te loolu du làmb, làmb ñaar koy def. Waxuñu ne tey kii mën bëre moom dèjà boo ko mënee pare jeex na. Mais nag bu ma ñëwee tax nga taxaw fële, dinaa ñëw nag def li ma war. Mais boo nangul bëre te amateur lañ ci jëm te amul njëriñ. Waaw, mais man Balla Gaye numéro 2, képp ku taxaw ne da ngay bëre ak man, combat bi du yàgg incha Allah.
Xam nañ tam Balla bi mu nekkee champion bu vivace. Boobu jamono amuloon volume. Gis nañ la daal dafa mel ni am nga état de forme normal pour yow. Est-ce que bii combat mën nañ sentir sa vivacité ak sa vélocité ci combat bi contre Gris Bordeaux?
Musuma koo ñàkk nag. Xëy na dafa am jour yoo xamante ne boo waree perte rek yooyu yëpp du ñëw. Ndam boo ko waree am sa léppay gaaw, boo waree perte aussi tam sa léppay yéex. État de forme bii ñu nekkee nii, xëy na ñi ñee ci bàyyi xel, mais man bàyyi ma ci xel parce que lépp li nga xam war naa ko def, maa ngi xëy di musculation, maa ngi xëy di boxe, maa ngi xëy di dem dîner, maa ngi xëy di ñëw suma école de lutte. Donc daal liggéey bi nekk na liggéey bu intense bu jaar yoon bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla tukkiwuñu, demuñu fenn. Lépp lu ci war daal, combat bi confirmation la laaj.
Confirmation.
Ok, est-ce que xam nga ni tamit Gris Bordeaux neexul daan, parce que kenn mësu ko daan, bëreeloo ko carrément daan ko. Est-ce que bii combat mun nañ gis loolu, parce que xam nañ ni technicien nga ci làmb?
Non, Gris daanu na daanuti, c'est-à-dire que kenn mësu koo daan, loolu du wax, parce que tey ku mës a daanu duñ la limal say défaite. Man bëri naa ñu daan ma, mais c'est-à-dire que naqare daan bi mooy yëpp mooy bañ a bëri rek. Tey bu ma taxoon ne du ma bëre, non, fii ba suba amateur dañuy xam ne man bëreewu ma. Mais ku ci taxaw laa wax dëggal, arbitre sifflé, maanaam lu tax ñu naan làmb wala bëre, bu arbitre sifflé da nga ko war a def. Du ma ne adversaire bi du ma ko wax lii la war a def wala nangam, non non, sañu ma ko. Mais arbitre sifflé moom bu taxawee dëggal sa boppam def kon bii passé ñu def ni, non, du yàgg.
Maanaam kon su ma la déggee Balla, maanaam Gris Bordeaux kon bi yoon bu ñëwee tey téye boppam, est-ce que Balla dina dem imposer ko boppam, wan ko ne ko dañ fiy jóge maag yow?
Est-ce que Gris sañ naa téye boppam?
Sañu ko.
Non, sañu ko. Ak lu moom li mu waxee ñu bëgg bëggal amateur yi.
Waaw, wax na de.
Non, Gris sañu loolu. Pour man ngorom may ko loolu sax. Ah bien sûr, ngorom war ko mën a may loolu.
Kon da nga jàpp ne su arbitre soufflé li ko war mooy maanaam ngeen daje.
Non, bu ko moom xam naa ko, Gris champion la. Bu arbitre sifflé day ñëw attaqué, ma ñëw attaqué, ñu daje. Waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy xalaat ne bu ngeen dee xeex yéen ñaar, des fois ci kaw xeex bi mën na la bañ a arranger, mais saa yu ngeen jàppante xeex bi yaa ci ëpp avantage. Loolu yaa ngi koy bàyyi xel wala?
Ah Babacar, man ba ma dalee bëre ba léegi, nekk tuuti tànk ba léegi, yàgg naa koo dégg. Waaye ñi fi mos a xeex mën xeex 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 xeex, am na fu ma jaar ak ñoom. Loolu du ma ci commentaire, parce que xam nga chaque jour ñu waxal la benn affaire boo xamante ne boo ñëwee ñu gis leneen, pour man jaru ko.
Nee na tamit beneen bi ci des moom moo ko wax, Kati Diop moo ko yor léegi, te Kati Diop nee na moom mooy Ancelotti la ko tudde, xaw ma coach su Real ba. Waaw, la ko tudde, nee na c'est le meilleur coach fii ci Sénégal ci wàllum làmb, moo koy indi. Kon jàpp na ne bi yoon moom xew am nga ko wut toll ni màggal presque.
Non non, man murid laa, c'est normal, xew kay dama ko waram ndax taalibe Serigne Touba la. Waaye xamal naa leen daal, maa ngi nuyu sama papa Père Kati bu baax a baax, di ko ziar parce que baay la. Donc li mën a xew daal, man du ma compté wu ci Père Kati.
Ndax xam naa ne bu arbitre sifflé, Gris Bordeaux, lu ko waaye mën a wax dina bu ñëwee dina ko fàtte.
Luñ ko wax?
Lu ko waaye mën a wax wala lu ko waaye mën a conseil. Bu arbitre sifflé mu fàtte ko.
Ndax lan? Da lay ragal wala lan la?
Xam naa Gris, dama ko xam moo tax ma wax loolu.
Wala ci la.
Non, xam naa ko.
Day fàtte conseil yëpp.
Ko waaye mën a wax, père Kati conseil ko, bu duggee ci géew bi fàtte loolu.
Ak ñoom Tafa Gueye, directeur technique am.
Non, man dépassé naa ñooñu, maanaam dépassé naa ñooñu. Wax la dégg-dégg la laaj. C'est-à-dire que tey nangul naa suma papa Kati Diop, c'est les meilleurs des meilleurs. Moustapha Gueye, c'est les meilleurs. Mais man ñi ma yor meññ ma, ñooñu kenn du ñoom. Man sama baay dafa mën a bëre ba nekk champion d'Afrique, nekk roi des arènes. Mais man bu fekkoon ne amoo ñooñu, boo leen ma waxee mën naa d'accord, mais damaa am ñu gën a supérieur ñooñu.
Mais ñooñu nekkatuñ fi.
Non, mais ñoo ngi dund ba léegi, ndax ay leeram ñu ngi nii. Ay leeram ñu ngi nii, ñoo ngi dund. Parce que tey bu ñu amuloo ñun du ñu marché. Suñu borom moo ko dogal. Xam-xam boobu def nañ ko ci ñun te mu ngi si ñun. Suñu turandoo bi ñuy meññ école ba ñu fi ñëw, ay xale yu ndaw lañ. Mu tette ñu ba àgg fii ñu àgg. Kon donc ñun gisuñu loolu, amatuñ lu ñu jaaxal ci làmb. Amatuñu lu ñuy tiit ci làmb. Amatuñu lu ñuy am sikk sàkk naan kii mooy conseil kii wala kii mooy entraîneur kii. Parce que dañ koo donn, gëm ko, nekk ci ba nëgën ni Yàlla suñu borom tey def lu ñu def. À l'âge de 25 ans lañ nekk roi des arènes.